Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waaw, noonu rek la. Damay jiital ay kàddu rek jëkk sëñ Xabaan mi nga xam ne moom lañ dénk loolu, moo doon ko jottali nañ ko war a defee. Waaye tolluwaay bi noonu sax am waruñoo am tolluwaay. Waxtu bu nekk dama war di gën di dellu ci sunu borom. Kon to waxtu wi ñu toll laaj na nu gën a delluwaat ci sunu borom nag, te sunu lay nga xam ne moom lañ jiital suñu diggante moom, ci toroxlu, teewlu, ñaan ko moom mi nga xam ne moom mooy def ak dindi, mu def jàmm, gën a def jàmm ci xol yi, gën koo def ci xel yi, gën koo def ci yëngutu yi. Kon nu gën a teewlu rek, gën a toroxlu, jàng Alxuraan nan ko daa defee rek démb barki démb, da ko kilifa yi daa santaane. Loolu sëñ Xabaan lañ ko dénk, dana ko saa nañ ko war a defee. Waaye nu def ci nu gën a teewlu, gën a toroxlu, gën a delloo suñu bopp, ba gën a mën a nekk ci li nga xam ne moo nu fi indi, muy sax jaamu Yàlla rek nu fi indi. Kon loolu rek la ne bu ko defee ñaan nag, jaam sañ naa toroxlu, sañ naa ñaan. Ñaan gi itam weesu rek Yàlla noonu suñu borom defal jàmm ci xol yi, ci xol yi waa réew mi, def ko ci xel yi, def ko ci réew mi. Waaw, noonu rek, noonu lay ñaan, moom mi def ko dindi. Waaw, kon sëñ Xabaan noonu rek la, nañu na ñëpp teewlu, kenn ku ne ci noonu rek gën a delloo boppam moom ci Yàlla, araf ya mu jàng mu fas ca, Yàlla may nu, defal nu jàmm ci xol yi, defal nu jàmm ci xel yi, defal nu jàmm ci réew mi. Loolu moom lañ ñaan. Nawet bi itam jege na, gën a ñaan suñu borom gàttandu nu ci ak xéewal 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 gu rëy ci biir nawet bi. Ñoo ngi koy ñaan bu baax a baax a baax. Te loolu lépp itam nu gën a sant Yàlla, te lépp ci suñu lépp gën a rafet njort, gën a dalal suñu xel, nekk ci li war a nekk rek. Loolu bu ñu ko defee rek, li ñu bëgg daan ko am, daan ci am, daan ñu ci tegal lu kawe suñu njort. Ndax loolu rek, kàddu yooyu rek laa doon jiital. Nanu góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax, nanu góorgóorlu bu baax ci dalal suñu bopp, nanu góorgóorlu bu baax dalal suñu bopp, sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, dalal suñu xel te gën a rafet njort. Loolu rek mooy ndigal li, góorgóorlu bu baax. Li ñuy war a def nag di ko defal mbooloo mi, loolu moom daañ ko fàggu ay bernde yoo xam ne daañ ko jëmee ci mbooloo mi. Man kon nag loolu moom maa ciy jiitu, waaye nag kenn ku mën na rek, ku mën a togg rek na togg yóbbu ci mbooloo mi, ñu jëriñoo ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki taalibe yi, ñu ngi jël suñu nuyoo di ko dugal ci nuyoo Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ñaan suñu borom yàggal ko. Wax ji mu wax di muy ndigal lu jëm ci wàllu njàngum alxuraan mi, dañuy barkeelu ci gannaawam, waaye moom moo ci jiitu. Moom kër gu mu am rek daara ne ci biir foofa. Kon nag noonu la bëgg laabiire ci bëgg ñu roy ko ci li mu nekk. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal. Mu wax nag ni fépp fu daara nekk ci moo xam Sénégal, moo xam génn Sénégal, ak kuy sëñub daara wala ku nga mën dara ci alxuraan, wax ne ñun ñëpp ñu maase wàcce ay kaamil. Ku xam mënoo ko tam te gis ku la ko mënal nga defal ko. Wax nañ tam bu ku ci ku ko mën tam nga ñëw ci jumaa ji ñu bokk fi teew. Ku mënta ñëw tam jàkka joo am wala barab boo nekk rek nga teewlu fa. Waaye nag Mbakke, suñu xol sedd na, suñu xel dal na, ndax njàng mi ngay jànglu ak cant da koo jiitu. Mboolem fu daara nekk ci dëkk bi ak fu bi ci dëkk bi, ñëpp ngi sant ci sa taxawaay ci jàppale leen ak won leen aw yoon. Kon nag boo nu santee ñu jàng, njàng moom day jàppandi ci noonu lool. Murid yëpp ñu ngi lay sant ak lislaam bépp ak jullit yëpp. Ni mu ko waxee rek, ñun ñëpp rek kon nañ daal di laxasaayu Te sellal liggéey bi. Daanañ naka jekk daanañ mi njàng daa bokkut njàng mu njëkk ma, ndax njàng mi moom moo ko taamul boppam te da cee tàbbal yu bare bari yoo xam ne buñ ko sellalee rek lim nu bëggal ñun ñëpp danañ ko am. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te yàggal fi njabootam, ya njabootu lislaam yëpp. Mi ngi laabir itam bokki lislaam yi, ku ci mën tam ci kaamil yooyu nga taxaw ci ni mu ko waxee. Bu ko defee loolu rek mooy digal li. Te biir mbooloo yi fu ci nekk nañ wut ay kuréel yoo xam ne dañ fay nekk, ku ñu mënta agsi ci biir ci jumaa ji tam fu ñu nekk rek, ndax moom wax na ne lay jëm ci xéwal yi moo koy saytu, moo saytu lépp sax, say ak baatin lépp moo koy saytu. Noo ngi sant bu baax. Li ci bëggoon nañoo tudd ay tur sax, waaye dafay xaw a xat ndax waxtu wi jot jot te du orma yi barab bi ak teewaay moo tax bi mu waxee rek ñun ñëpp dugg nañ ci biir. Waaw kay, ñoo ngi sant bu baax. Mu ni alxames ji gannaaw suba ji la doon njàng mi, nañ teewlu te sellal njàng mi te séentu ci suñu aajo yu faju, seen fasaal itam ak yàggam fi, ndax ak yàggam mooy suñu amaana, mooy tax liñ bëgg lépp ñu am ko. Waaw, asalaamaaleykum.
Kay jërëjëf. Ginnaaw kàddu yu tedd yooyu ñu dégg, muy ndigalal jàng alxuraan boo xamante ni Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké joxe na ko, ñuy fàttali ne bisub alxames lay doon, war a doon 26 fan ci weeru diggu tabaski wi ñu nekk di Zul Xixda, war a dëppoo ak 15 ci weeru juin 2023. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.